Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ñun jullit yëpp, di ko bàkk, di ko kañ lu tolloog moom nam toll moom Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci sangu mbindéef bi alayhi salaatu wassalaam, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk, moom ak njabootam bu sell gi ak saabaam yu baax yi ak góor Yàlla yëpp. Góor Yàlla yi nag, Yàlla dafa wax ne minal muminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi, ñooñu ñooy góor Yàlla yi ak jullit yëpp. Ñoo ngi muslu ci seytaane bu mu xajamal sunu diine, waaye bu mu jax-jaxal sunu dund. Sunu borom daf ñu digal nañu maandu, nañ jóg jëm ci jàkka yi, te nañ laabal suñ jëmm yeeg suñ xol yi balaa ñu faa dem. Li Yàlla digle daal mooy ñun ñëpp nañ sellal suñu xol, sellal suñu diine, yéene wante jàmm te dimbalante. Nañuy jóg di julli ji, di joxe asaka. Asaka nag du alal kese, muñ luñ la def ci la bokk, waaye toxal luy lor sax ci la bokk, ni ki def ci kaw yoon. Lii daal ku ko mel, yaa ngi ci diine ju jub ji, waaye yaa ngi ci yoon wu yaatu wi. Yàlla nag moo digal yonent bi alayhi salaam ne ko jaamul borom néeg bi nga xam ne néeg bu Yàlla barkeel la, tudd Kaaba. Néeg bi Yàlla barkeel tudd Kaaba. Li Yàlla digle mooy nañu jàng alquran, di ko nafar te di ko leeral. Ku ci jëlee njub de, loolu la ci Yàlla jublu woon. Ku ci sànkoo nag, amaat na sa xel nga topp wala sa bànneex, ndax alquran moom jaasi la rek, nit mën na ci jëriñu, nit mën na ci loru. Moo taxoon mu waxoon ne yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Dañ ma digal nag man mi Yàlla yónni naa njëkk a jébbalu ci li may woote. Moo tax muridul islam wax ne aslamtu wajhi lillahi rabbi allahu. Balaa moo woote moom dafa njëkk a jébbalu ci li ko Yàlla sant, gëm ko. Bu ñu ñàkkoon fayda ba ñàkk ko topp si sax, moom fekk gëm na li ko wax rek. Sant nañ Yàlla nag bi nga xamee ne moom gëm na ko, ñun ñu gëm le ko, ko ànd ak moom. Yal na Yàlla fayal ñu ko gën ji am mag fay, waaye yal na Yàlla saxal ñu ci njub gim ñu woo. Amin. Ku Yàlla yaatal sa dënn nag, boole la ci lislaam, gërëmee ko Yàlla, du sa ngóora, ndax bokk ci lislaam dañ koy sante Yàlla, waaye duñ ko ndamoo. Yàlla nag bés bi lim ci bëgg a leeral rek mooy jébbalu mooy lan. Gis ngeen, ñàkk am sëriñ wóorut, wóoraalewul sax. Muy mel ni rek nga ne xar mu amul buum wala gàtt boo xam ne amul borom. Ah, ku dajeeg moom mën nga ko yóbbu daral de. Nit day am kilifa, waaye nit day am sëriñ. Yaa xam nag ku la neex ci góor Yàlla yi, tànnal ku la neex, waaye ñàkk am sëriñ moom wóoraalewul sax. Niñ dellu ci Yàlla ñun ñëpp, waaye dellu ci Yàlla mooy ci góor Yàlla yi ngay jaar, ñoom ñu yóbbu la ci Yàlla. Ndax ku ne xam na ne kuy tukki ku ne soxla nga gidd, ndax kuy jaar ci yoon wu kenn miinul, ka fa gën a miin nga topp ci gannaaw moo gën a wóor. Yàllay borom aras bu tedd bi, Yàllay borom aras bu màgg bi, Yàllay borom aras bu yaatu bi, moo am sañ-sañu def lu ko neex. Ñun dañ ñuy laaj lu tax nga def, moom kenn du ko laaj lu tax nga def. Kon nag nañ omatu leer teel jëm ci moom. Bi Yàlla tëralee àddina si nag, dafa nekkoon di yëngatu, mu samp fi ay montagne pour suuf si dal, waaye mu samp fi néeg ci digg àddina si, muy jumbaxu àddina, tuddee ko baytullahi alxaraam, tuddee ko baytul maamuur, waaye tuddee ko kaabatullahi almusarrafa. Kaaba googu nag nekkoon na fi depuis Aadama, aj Màkka mës a war naka jëkk ci ñëpp, waaye bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaj a ñëw, dañoo beesalaat kaaba gi ci ay maamam, waaye moom lañu joxaat mu dëkkaliwaat aj ci ni ko Ibrahima sampee woon. Bésu 10 fan nag ci weeru tabaski mooy bésu Arafa, mooy tombee tamit tabaski ci ñi mënta dem ca tombee ko. Waaye li ci am solo mooy dàkk lu yaatu kenn du moy. Bu benn jullit taxaw naan diw am na tabaski wala amul tabaski, wala diw am na korite wala amul korite, ñun daal suñu yéene ci jullit yëpp mooy yal na Yàlla nangul ñëpp rek. Yal na Yàlla nangul képp ku oor sa koor, waaye Yàlla nangul képp ku tabaski sa tabaski. Ñun ñëpp nañ yéene wante rek ku ne Yàlla li nga def mu nangul la ko. Loolu mooy li am solo. Ibrahima moomu nag, biñ ko santee mu yëkkatiwaat kaaba gi, moom ak doomam ñoo ko bokk yëkkati bu tudd Ismaayil. Ndax Ibrahima moo jur Ismaayila? Waaw, loolu Yàlla moo ko wax, mu ngi ci suuratu Ibrahima alayhi salaam. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne may na ma bi ma magee Doom bu tudd Ismaayil ak doom bu tudd Isxaaq. Sama borom daal dégg na sama ñaan. Kon ku bëgg a xam ndax Ismaayil daal doomu Ibrahima la, ubbil suratu Ibrahim bi nga fekk loolu foofu. Jébbalu nag la Yàlla sant ñëpp, rawatina yonent yi ci seen bopp. Loolu waraloon Suleymaan bi mu nekkee buur boole ko yonent ga, Yàlla nag sant ko na sant mbindeef yi mu tombeetoon jamono yëpp nañ ñëw jébbalu, bu kenn rëy rëylu, ndax rëy rëylu ci kanamu ab yonent wóoraalewul sax. Moo taxoon mu bindoon téere ba dam tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, ne téere bii de ci Suleymaan la jógee jëm ci nguuru Éthiopie ak ci àddina yépp. Li ma ci wax mooy bu leen rëy rëylu ci kanam yonentab Yàlla, ñëw leen ngeen jébbalu, loolu moo gën a wóor. Yàlla nag mu tedd mi nee nañu nañuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bari. Yonent bi julli ci moom njëriñam amul ab, dina la xëccal loo mëntoon a jot, dina la puusal loo mëntoon a gis, waaye dina la fekk, dina la aar. Julli ci yonent bi nag ku ne ak ni nga koy defee, gëm-gëm bu nekk ak ni ñu la ko joxee. Waaye ci bokk na ci salaatu yi nga xam ne nekk na ci réew mi bi mu dul islaam dugal ci biir téere Laahu Rabbi, mu ngay wax naan: salli salaatan wa tasliman li sayidina Muhammad Ahmad Mahmoud ya Allah. Ñetti tur yooyu dafa am lu ko waral. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Ahmad la tudd ca asamaan. Looloo taxoon yonent Yàlla Isa waxoon ne wa mubassiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Muhammad la tudd ci kaw suuf alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan tudd na loolu ñeenti yoon ci ay aaya yu bokkut. Waaye Mahmoud la tudd ci biir suuf di xettali jaam yi. Looloo waral bu ñuy nodd nga naan wab'asu llahumma maqaamal mahmud alladi wa'adta. Looloo tax mu di boole ñetti tur yépp ci benn salaatu, mooy Muhammadun fi sama, Ahmadun alal ard, waaye Mahmudun taxtal ard, sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi daal xaacu la, oote ndimbal la, sàkku yërmande la, làqu la, làqu ci ku bugg a làqu, waaye kaaraange gal. Booy ut nag yu mel nii, làqul ci koo xam ne moo la sut, ndax bu la sutee dina seen li yegg seegul ci yow. Loolu waral yonent bi alayhi salaam ñu koy ooyee njool Màkka. Gënul leen woon a njool de, moom ñoom ñoo tolloo woon ndax ñoo bokk maam, waaye moo leen gën a njooli mbir, moo leen gën a guddi mbir. Ndax yonent bi nee na ko kaana fadlullahi alayka aziman, neeat ko tamit wa innaka la ala xuluqin azim. Waaye lii lépp daf ko waxaat ne ko soo njoolee ànd ak ñu gàtt ngeen di dem du yomb, dox bu métti laa la sant. Mooy ñoom dañuy dox normal, yow nga sëgg di dox. Xam ngeen ne ku bootlu di sëgg di dox yombul de. Ba ci jamono bii sax ci wàllu quartier, ci wàllu militaire, militaire yu gàtt yi ñoo gën a am jàmm, ndax militaire yu njool yi dañuy mujj sëgg di dox parce que dañuy bañ ku leen fetal. Yonent bi nag dañ ko ne bootal sa saabu yonent bi, te inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Waaye lii lépp sëggal di dox ndax nga ànd ak ñoom, mooy waxfid janaahaka liman tabaaka minal muminin. Moo tax nag ñaanal ko ak di julli ci moom day jaadu jamono bu ne. Tabaski daal li ci jàngee mooy ñett ñu daje ci benn dëkk, Yàlla sas leen benn mbir, ku ne sarool ndax su yënga koom déet. Ñett ñi mooy baay ji, yaay ji ak doom ji. Ibrahima alayhi salaam dafa dem ba am 83 at door a taawlu. Mu demaat ba amaat 13 at, doom ji am 13 at. Xam ngeen doom ba am 13 at neex naa xool. Yàlla jox ko ndigal ne ko rendil sa taaw bi mu Ismaayil. Mu oo soxnaam Saarata ne ko suma borom nee na ma naa rendi Ismaayil, loo ci xalaat? Mu ne ko yow Yàlla moo la yónni, bi nga may takk boobu amaguñ doom, te gëmoon naa la boobu amaguñ doom. Li nga wax ni Yàlla moo la ko wax, nañ ko def. Mu ne ko demal nga ool ma Ismaayil. Mu ne ko mosoo maa wax ma teg ci baat, waaye nag su ma sañoon du ma ko ooy, ndax dee dafa métti, te Ismaayil mën nga ko wax dee mu bañ, te su ma ko ooyee mu bañ, mën nga foog ne maa ko bañ loo diggante yaay ak doom. Dama bëgg nga bàyyi ma fii ci néeg bi, yow nga dem ool Ismaayil sa bopp, nga wax ko ko mu dégg. Mu ne ko toogal. Ibrahima génnal boppam dem oo Ismaayil, fekk yaayam fekkeewu. Mu ne ko Ismaayil, mu ne ah, mu ne ko sama borom moom wax naa la ren. Mu ne ko papa, yow Yàlla moo la yónni, ba mu la yónni boobu man judooguma, li Yàlla wax nañ ko def. Xam naa ne nag njëreelu baay ak doom dafa métti, dafa diis pour nga rendi ma. Léegi li ñu def mooy da ngay takk sama bët yi ba du ma la gis man, nga takk sa bët yi ba doo ma gis yow, nga tër ma rendi ma. Su ko defee di nga ma mën a rendi te ñun ñaar ñëpp kenn du am problème. Ah, Ibrahima def li ko Ismaïla wax, takk bëti Ismaïla, takk bëtam yi, tër ko nar a rendi.
Waaye boo defee ndigal Yàlla doo ci jële jafe-jafe de. Ismaayil, Ibrahima rendi na, deret tuuru na, loxoom tooy na, mu tekki bëtam yi gis ponkalu xar, gis doomam taxaw ci peggam. Mu ne lii moom kéemtaan la. Yàlla ne ko waaw, dama doon xool ndax jébalu ngeen rek. Moo tax Yàlla ne falamma aslama. Waaw, ñoom ñëpp a jébalu. Ñu ne lan moo tax tuddaale wuñ falamma aslamu? Ñu ne ñaari góor suñ toogee dootuñ konte jigéen, loolu wàllu naxu rek la. Maanaam ñett ko ñett a xewoon, waaye Yàlla ñaar la tudd. Jébalu mooy li wóor, nañ ko def ñun ñëpp. Te ku ne tànn ci góor Yàlla yi ku la neex nga dem jébalu, ñàkk a jébalu wóor. Kon loolu mooy tabaski, mooy nan la bàyyi war a mel bu Yàlla diglee, nan la yaay war a mel bu Yàlla diglee, nan la doom war a mel bu Yàlla diglee. Kon nag bu digle Yàlla xase am nag, amul doom, amul d'ailleurs, amul c'est-à-dire, amul bien, amul leneen. Jóg dem def ko rek. Waaw, Yàlla kenn du am xel ci peggam. Ñun ñëpp dañuy nekk gumbo tax lu pegg Yàlla. Moo tax mu lislaam daan na wax ne gëmm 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 gëm ba pare gëm gëmm. Da ngay gëmm rek gëm ko, bul lijjanti. Soo gëmee ba pare tamit da ngay gëmm rek, bul xoolaat. Da ngay gëmm gëm, bul lijjanti gëm gi. Waaye soo gëmee ba pare da ngay gëmm, bul xoolaat. Booy xool da ngay murta. Moo tax ba yonent bi demee ca rañaan ga, ñëw ne dem naa asamaan, saxaaba yu bari dañoo murtatoon parce que dañoo jéemoon a xool est-ce que loolu enu na maanaa wala déet. Bokki jullit yi, bokki jagle, bokki taalibe, bokki tund wi, bokki gox bi, bokki région Fatick, waaye bokk Sénégal ak Gambie ak sous région yëpp. Tey de la tabaski 2022, bésu sant Yàlla la pour ñun jullit yi, waaye ñu ngi ciy waajal ñun jullit yi, rawatina taalibe Hizbullah yi jëkk jagle, bés bu màgg ci ñun te màgg ci jullit yëpp. Mooy lan? Gannaaw tabaski gi ñoo ngi waajal gàmmu. Ah, gàmmu rëy na ci ñun de, rëy na ci ñun lool lool lool. Feet la boo xam ne daal liñ ciy digal sunu bopp te di leen ko ci digal mooy débloqué leen seen compte yi. Yéen ñi am compte, ñi ko am nañ ko dindi. Teral leen gan yi ciy ñëw ci dëkk bi, dalee leen ko ci ganaar ba ci gëléem. Ku nekk kuy déglu rek jàppal ne yow yaay njaatige bi war a dalal gan yi. Bu kenn xalaat ne diw mooy njaatige bi, man maay surga bi, déedéet. Kenn ku ne yow miy déglu jàppal ne yow benn njaatige nga ci ñi war a dalal gan. Képp ku dëkk jagle rek laa wax nag, képp ku dëkk jagle rek jàppal ne yow benn njaatige nga ci ñi war a dalal gan yi ñëw. Li nga am ci ganaar ba ci gëléem def ko ci gan Yàlla yi, xéewalu kese la. Ñaata dëkk ñoo amul xew gàmmu bu mel nii? Ñaata dëkk ñoo amul sëriñ bu mel nii? Liñ koy sante Yàlla nag mooy li ñu Yàlla def ñu delloo ko ci jaami Yàlla yi. Yàlla na Yàlla def ñu dégg ko, topp ko, ñun ñëpp ñu jëriñoo ko, amiin. Li indi wax ji yëpp ak soññaate bi mooy bëgguñu bokk jëriñu rek. Gis ngeen mbana lu mag lii, teraanga bu yaatu bi, kenn mënu koo jeexal, waaye yéene nañ nag bu ci kenn ñàkk a jëriñu. Yàlla nañ ko jëriñoo, amiin. Bu ko defee daal, bu ñu bokkee def loolu, dina nekk ndam ci ñun, waaye dina nekk xéewal gu amul ab. Nañu defaraat kër yi, nañ ko pentiiraat, nañ ko taaral, waaye nañ ko waajal. Sas woo nag dama ne ku dëkk jagle bokk nga ci, même ki nekk jagle te nekkul jullit, mais suñu dëkkandoo la, nañu jàppale ci bés bi. Suñu mënee indil sarse mata sax soxla nañ ko. Ku nekkul jullit sax te nekk ci dëkk bi, boo indi sarse mata ci bésu gàmmu, dinañ la wax jaajëf yow kerceen bi, def nga lu baax, kontaan nañ ci yow. Xéewal gi wàcc fii xajul ci dëkk bi, xajul ci tund wi, xajul ci région bi, xajul ci réew àddina yëpp. Yàlla nañ ko xam téye ko. Yàlla Yàlla def ci ñun dégg topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Dëkk bi ñu ngi fi sax di ñaan Yàlla def fi jàmm, def fi xéewal, def fi ndam, def fi ndimbal, def fi naataange. Li ñu waxoon la ñuy bamtu rek, lépp lu nit di jóg di ko uti ji Dakar, di ko uti ji Dakar ndax mooy capital Sénégal, dañuy bamtu kàddu murid bu mu wax. Murid ñetti mbir la wax, nañ ci bàyyi xel. Bu dee alal la ñuy wër ñun ñëpp, murid nee na kulla xayrin na ñëw jagle, nee na anzil lana kulla xayrin ma majabahu ilahi. Bu fekkee ne ay oto yu rafet lañ bëgg, ba ci bato ba ci avion, nee na wa kullu asnaafiha. Su fekkee dañoo bëgg ay capital bu ne ñu am fa benn kër ba àddina bi daj, nee na minal awaasim yaa wahaabu Yàlla.
Bu ñu yaakaar lépp dina ñëw incha Allah. Yàlla nañ dal ba mën koo jëriñoo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.